Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci fi ñu leen daan nuyoo ci bés bu Yàlla sàkk ak sunu ay invité. Tey nag Sunu People TV dellusiwaat ci kër goo xamante ne bu ñu ñëwee di waxtaan ak moom, dañuy am mbégte mais aussi fierté lay doon ci ñun, parce que sunu papa la, sunu xarit la, daanaka sax mën nañ ne sunu directeur la, ndax bëri na ci loo xamante ne moom moo ko def ci ñun, xamal ñu ko ba tey bu ñu nekkee di yëngu ci wàllu communication, dañu ko koy sante bu baax a baax, muy Mouhamadou Lamine Ndiaye, ñu gën ko xam ci Père Lamine Ndiaye, artiste comédien, di koo xamante ne ci liggéey bi mu nekk, wax dëgg Yàlla de bay na ci waaram ba agsi fu mu agsi tey, te kenn mosu ko dégg ci loo xamante ne lu ñu koy xeebee la. Mu dalal ñu nag tey ci këram, ñu war a waxtaanwaat li nga xamante ne moom moo jëm ci actualité réew mi, mais aussi ci nomination bi nga xamante ne defal nañu ko bu yàggul dara, boole ko ci membre yi nga xamante ne moom mooy membre CNRA yi, donc muy membre conseil yi nga xamante ne dañuy saytu lépp loo xamante ne jëm na ci ni CNRA di doxee. Moom aussi mu indi ci xam-xamam, dolli leen ko. Loolu nag tey daañu ko waxtaanee ci sunu jàkkaarloo ak moom. Père Lamine, ñu ngi lay nuyu, mën nga jël micro bi, su ko defee ñu dalal la te di la gërëm aussi ci ni ñu dalale. Xëy na xat na, waaye fexe nga ba ñu toog.
Ma leen di gërëm, di leen sant. Dans un premier temps, dolli ci man lépp lu may door. Dama ci nuyu d'abord suñu kilifa yi nga xam ne mooy kilifa diine yi, parce que loolu yi buñ ko fàttee rek, defe naa ni mataluñ dara ci suñu àddina, parce que ñoom la ñu am, ñoom it ñun la ñu am, te lépp lu ñuy def dañ leen di jiital ci loolu. Gannaaw loolu, ma ci tànn ci kenn, te bu ma ko tuddee, tudd naa këru diine yëpp, muy sëñ Muntaxa Mbakke bu sëñ Baara, bu sëñ Touba. Donc ñu baal ma ci juumte bi, wàññiwul ci dara ci waxtaan.
Benn famille la.
Benn famille la.
Waaye lépp Serigne Touba la.
Waaw kay, ma ngoog. Ah, ma bokk ci kër gi nag. Waaw, am fa daal loo xam ne nii moom ma fa téye ba léegi. Doonu luñ ma sédd, mais bokk ca moo tax. Ndax sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Baara, moom déjà sama wasila la. Te defe naa ni mu ngi demoon te kii moo ko faloon, Macky. Nga fi mu demoon, mu liggéey fa liggéey bu mag. Ba léegi mu dellu si ak soxnaam. Soxnaam sax dafa ma ko démb, bërki démb. Sama jabar may wax ni gis na ko ba ñu waxtaan ki dafay ñëw ci kër gi fii seet si ñu.
Macha Allah.
Waaw, ma koy xaar boobu ba léegi. Gannaaw loolu, askanu Sénégal, non, mënuma leen bàyyi, parce que li ma doon tey ñoo ko xam ne Ràññee ma ba indi ma fii.
Ñoom la.
Ma doon leen déglu, di leen tatagal, di leen sargal. Te it daal nekk ak ñoom. Waaw.
Ndax cër bi ñu la jox daal.
Waaw, ndax cër bi ñu ma jox.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan nañu. Tey waxtaan bi dañu bëgg a def à cœur ouvert, mu gën a yaatu balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di nomination bi. Artiste nga, instrumentiste nga, chanteur nga, def nga salsa, Sóoru Baabu Louga, jaar nga aussi Ravin ak ndem si Yàlla Alassane Ngom, doon na joué ci groupe am bi. Yaa ngi dund musique, di ko bàyyi xel, di ko déglu, artiste d'une manière générale. Fi ñu koy commencé mooy actualité bi. Youssou Ndour, le 4 janvier passé, def na Grand Théâtre Esplanade bi. Sa xarit la, sa nit la, noo ko gisee? Seetaan nga ko?
Sama rakk la, sama doom. Parce que magee naa ko lu bare bare. Moom daf ma daan wax sax père. Waaw, kon donc.
Te bi ngeen bokk Médina.
Waaw kay. Man loolu dem ci am mbégte. Loolu ngay wax ne ni seetaan naa ko fii. Donc ba ñu jeexal. Fa ñu jeexalee sax daf maa gën a neex. Parce que man yu ci bari yum ci dolli, foogewu ma ko woon noonu. Te dafa mel ni ku nekkoon Bercy. Loolu la ma fàttali.
Grand bal.
Waaw, donc mu nekk loo xam ne nii la mu ci liggéey yëpp def ko ca. Mu nekk loo xam ne nii man en tant que musicien, ma xam la mu def lan la. Franchement, Voilà, prestation bi.
Prestation bi quoi.
Vraiment c'est méritant. Et yàqu ci dara. Na mu meloon sax daf ci raw.
Oui, dafa gën a yokk.
Youssou Ndour muy solu ko simi. Boole ci pecc mi.
Dellu nekkaat xale.
Waaw, kon waaw.
Xam dellu nekkaat xale.
Kii wu ci dara, dindi wu ci dara. La doon am Bercy nag, yooyu la indiwaat.
La indi Sénégal.
Donc ñu ciy kontaan, di ci bëgg, di ko gërëm, di ko sant, ne ko fi mu jàpp foofu la. Bu yokkee ñu jël. Parce que man mii ku ko bëgg laa.
Pourquoi? Parce que dafa am ay raisons yu bari.
Oui, yan raison la? Parce que tey bëgg naa nga wax ñu ci sa diggante ak Youssou Ndour.
Non. Gën Nganda sax laa lay wax. J'ai été le premier bu mu tànn fii ci Médina. Ma liggéey ci rajo bi mu njëkkoon.
Sport FM.
Waaw, Sport FM. Ñu bari xamuñu woon Sport FM.
La tuddoon, waaw.
Waaw kay.
Je t'écoutais souvent ngay def salsa.
Océan Océan FM sax tudd na fa jaar fa tur boobu. Donc ma njëkk ci ñi njëkk jël foofu. Liggéey fa. Liggéey bu mag. Ba moom mu ràññee ko, mu jóge Bercy, bu jóge benn voyage. Ñëw indi ma cadeau. Mu ne ma mag sama, ma ne ko waaw, mu ne ma man dey fa ma demoon toll foofu. Loolu rek laa doon déglu. Moo tax ma indil la cadeau bii. Cadeau boobu dama ko denc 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 ba nit ñëw fii jël ko ci man. Loolu duma ko fàtte mukk. Bu dee benn sax doy na ma man. Parce que ku lu lu ku ku benn doyul, boo amee 10 it da nga koy xeeb.
Dëgg la.
Waaw, donc man noonu laa mel, doomu làkkat la. Te loo lu ma waay defal, damay waat wàcc ni kii dama koy delloo njukkal. Waaw, loolu nag mu ngi dépendre ci suñu borom. Parce que loo mën def ci àddina te suñu borom àndu ci, du sotti.
Du sotti, dëgg la.
Waaw, foofu nag daf maa yokk gën a gëm Yàlla. Te xam ne lu am mooma. Ba ci pal bii nga xam ne nii dégg naa ko. Bon, am na ñu ci werante, ñu ci kii, du ma ñëw dugg ci détail yooyu.
D'accord, dinañ ci ñëw.
Man xam naa lay njëriñ la. Xam naa lañ ma fay doye. Parce que jot naa ci jundu waxtaan biñ ma jëkkee woo au ministère.
D'accord. Youssou Ndour, ban genre personnalité nga koy jox? Ban façon nit la boo koy xool nii à travers, même bu dul lu mu nekk sa rakk, nekk sa xarit? Tey boo ko doon définir pour xale yi xam kan mooy Youssou Ndour.
Tey bu ma ko doon définir, Youssou Ndour du tontante kenn. Ku téye làmmiñam la. Parce que xam àddina ni muy demee. Dañ ko yar ci kër goo xam ne nii boo xamee baayam, xam ni baayam ni mu mel ci jikko. Daf koo jël ba mat sëkk. Lu muy def ci àddina, dana ko consulter. Ku respecté ay waajuram la. Mu nekk nit koo xam ni li mu fonke waajur sax, man daf may dépassé. Parce que man samay waajur day fonk naa leen. Mais dañoo teel a génn àdduna. Donc bokkuñu cas. Mais cas moom, Yàlla na fi ay waajuram yàggal lool.
Amiin.
Parce que li ñu def ci moom mooy feeñ. Su ko nit ñi bëggee tey, grâce ay waajuram.
Ay waajuram.
Su ko nit ñi xalabee tamit, grâce ay waajuram. Parce que da ngay wékku ci waajuram pour jox ko jugement boo xam ne nii, bu dee jugement de valeur rek, moom am na ko. Lépp loo xam ne valeur la nag, bàyyi jee ko def ci moom. Waaw, boo xoolee baay bi, xam jikko baay ji. Man toog naa bés bi ma nekk Sport FM bi mu créé, ma dem fa di interviewer papa ji, mais ci laa xam ni Youssou Ndour lu mu am ci jikko ak melokaan bu mu mënti mel, baay ji ci la.
Ci baay ji la.
Parce que fi mu ko teg, tegu fa lenn. Du ko kii ak lenn, du ko méngaleeg lenn. Loolu Youssou daf koo xam ba nga xam ne day góorgóorlu ci loolu. Noonu ko bàyyam fonke pour bañ a waxante kenn. Youssou du waxante kenn.
Du tontu.
Soo ko waxee dégg nga, mu bàyyi la ci biir. Yaa xam. Mais moom du la tontu. Du defee yow lenn. Du la topp ci lenn. Lu mooy yore liggéeyam di ko def, jàpp njàmburam.
Macha Allah, tey gis nañu aussi image bu neex sénégalais yi, mooy la surprise de Wally. Bi mu ñëwee ci kaw scène bi, mu nekk loo xamante ne sénégalais yu bëri jàppoon nañu ne xëy na Wally du dem fekk Youssou Ndour. du dem ci scène Youssou Ndour.
Boobu nag dañu xamul Dañu xamul. Gis nga, ku yebu di def attention ci diggante Wally Thione Seck jël ko, jur ko, ak Youssou Ndour.
ak Youssou.
Ñu bëri dañuy réere mbir de fa ñu bokk saxu, kenn xamu ko. Mais daal bu ñu yaakaaree ni lu ñaaw dina dox seen diggante, du doon mukk loolu. Bu ñu yaakaaree ni kii day méngale boppam ak kii wala kii ko sut ak yooyu, loolu nekkul seen xel. La fa indi Wally kay mooy wone ni carrément que ni ñii bu ñu yàq yeboo rek bàyyi leen ñoom ni ñu mel.
Sama baay laa fekki.
Waaw kay, sama bàyyi laa fekki mooy wax ji mu mujj wax. Dégg nga, te it loolu indi ko fa te muy dëgg ci moom. Ci ko xam Wally du waxantu. Waaw.
Muy lu rafet lu Sénégal yëpp apprécié.
Mais waxuma lu rafet
Parce que surprise la quand même, kenn annoncé wu ko woon.
Moo dàq rafet ci boppam. Ñu ci bari nag dañ cee yéemu. Ñi nga xam ne xamuñu diggante bi dëggantaan, parce que di def ay comparaison ci diggante Youssou Ndour ak Wally, ñàkk xam la.
ak Wally, oui.
Parce que nag non, waxuma sax bokkul, mais ñàkk xam.
Thione Seck mos na ko wax à la RFM.
Waaw kay, ma ngoog.
Naan loolu da koy métti bu déggee ñu koy wax.
kay Waaw kay, parce que Thione firi woon na ko ci ay jamono. Lañ doon wax yëpp, ñu ci bari sax xëy na dañ ko doon jël ay waxin la rek. Yooyu kii, mais lu dëggu la. Looloo tax Wally jaar fa pour won leen ne ñaari kër yëpp benn la.
Est-ce que aussi parfois nit ñi ñooy créer ay polémique, ñi nga xamante ne xamuñu lu xew, fekkewuñu dara?
Mais
ñu bëgg a créer ay coow yoo xamante ne xaju fi, amu fi.
Li ko tëj mooy Sénégal benn bopp la. Kenn du xar ñaar. Wala boo ko xaree ñaar, bopp bee day raam ba fekk ñi moitié ba nga xam ne nii teg nga ko fale.
Ñu àndaat.
Nga ñu àndaat. Foo ko natt nag, da koy wees. Parce que li ñu def le 31 wala ko seetaan. Wax dëgg fa Yàlla, dafa taaru taaru boo xam ne nii am na ñu ci bëri ñoo xam ne dañuy yéemu. Ñi doon wax naan jubóowu ñoo defuñu nii ak nangam nangam.
Famille yeeg yu ni mel.
Doom ñëw fekk ji baayam. Parce que Waaw, dindi wax Tuuma yooyu kay la teggi teg ko fële.
dindi lépp. ci xelu nit ñi.
Wan ne ñun ñëpp benn lañu. Bëggoon naa fi toog sax gën a wax. Mais gën a woy. Mais dafa nekk ni maa ngi tëgg soirée comme moom nii. Ma am contrat jàmbur, war ko respecter. Donc loolu tax mu dem. Waaw.
Mais bëggoon naa gën a toog.
Waaw kay.
Waaye bëgg naa tamit ñii ni ñuy dundee grand bal, man ma ñëw di ko dund ak ñoom comme ni ñu koy dundee. toog di la seetaan.
Waaw kay Ma ngoog. Bu ko defee nag ñoom ñaar, ku yebu rek di ci wax lu baax. Parce que ñaari kër yooyu sax, wax ci lu baax rek a gën.
Moo gën, d'accord. Lan moo la gën a marqué ci Youssou Ndour balaa ñuy génn ci parti boobu?
Youssou, il n'a pas renouvelé son répertoire. Mais am na yu mu ci dugalaat yoo xam ne ay cam langal la. Mu gën a neex, gën a saf. Donc Man nekkoon naa musicien.
Ça paral.
Vraiment.
Da ngay xam.
Jaar naa Sowruba. Donc Sowruba bu Louga. Loolu daf may ma am lecture musicale ñoom bi ñu li ñuy def. Te fàttewuma ci ba léegi. Waaw.
Maanaam morceau bu mu indiwaat rek, même bu dee lu yàgg la, am na lu ci cam langal pour mu gën a neex.
Mais sa paral la.
Wallaay dëgg la.
Sa paral boo xam ne nii sàppay dëgg nii.
Sàppa dëgg ndaat saay.
Sàppa dëgg ndaay saay. Yow mi moom doy waar.
Xam nga Dama doon animé émission bu tudd Sàppa dëgg ndaat saay.
ndaat saay bi nga ci kii. Waaw.
Bi mu nekk Walfadjri.
Xam nga ndaat saay mooy lan?
Mooy daaneel ba.
Daaneel bi nu muy
ndaat saay.
Daal di xar tànk yi. Boo nee ndaat, daal di ne saay.
Saay toog.
Ubbi ñaari tànk yi. Waaw, loolu moom saf sàpp la def.
Macha Allah. Alors Youssou, ñu ngi koy ñaanal à chaque fois dama koy wax.
Non.
Gudd fan rek dañu koy ñaanal.
Il est resté maître de lui-même.
Oui.
Il est resté maître de lui-même.
c'est une icône C'est une icône boo xamante ne àdduna bépp ko jox cër.
Wallahi wallahi.
Sénégal xamuñu sax.
Mais ni mel la.
Te fii la bàyyeekoo.
Ni mel la.
Waaye boo génnee ci biti ngay xam kan mooy Youssou Ndour.
Waaw.
Waaw, fii mënoo ko xam.
Gis nga
fii sax koy gis jege kiiraay la.
Non, ñàkk xam lu xam lu.
Oui.
Mais dofuñu di Xam nañ bu baax koy Youssou Ndour.
mais dofuñu dina jàppale.